Tey dañoo woote benn mot d'ordre boo xam ne tey le 8 février bi ci lañ ko déclenché, te moo di journée ville morte la ñuy woote pour paralyser système bi yëpp ngir bras de fer ak moom mu dellu ginnaaw ci dogal bi mu jël.
Ñoom ñu ngi ci seen rôle. Société civile ak syndicat ñu ngi ci seen rôle. Dañu war di demander démocratie, di def manifestation pour ñu yëg leen. Man sama rôle mooy dénoncer, mais ci biir société civile ak ci biir taskatu xibaar, am na ci ay modérateurs yu mën a def ay démarches. Am na ci ay modérateurs yu mën a def ay démarches pour nii. Mais Macky Sall, Baye Moussa, mënoo ko ñaan boo ko nangulul ak kilifteefam. Mënoo am ak moom jàmm boo ko nangulul ay kilifteefam. Mais da nga koy delloo cëram. Boo ko nangulee, ñaan ko ko pour mën a def face détracteurs yi nga xam ne bëgguñu juboo am. Billahi, arrangé wu leen. Fii li ma xam ci ay DG ak i kilifa yeneen yoo xamante ni bii juboo gi arrangé wu leen, bëgguñu ko. Suba gu ñu xëyee ñu ngi dox ci distance bi gën a yokk diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, parce que ci la ñuy niinale seen ceeb. Lu ñu ne woon siiwa ngi Macky Sall forcé gars yi manifester, taal dëkk bi, dëkk bi gën a jax, force de l'ordre yi génn, ku ci doon victime? Civil bi ak force de l'ordre bi. Ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañu. Am ñoo xam ci loolu la ñuy dund te ci nguur gi la ñu féete. Duñ leen fekk si ci loolu nag. Dialogue bi jaru ko. Dañuy ñaan président Baye Moussa, ñooñu def ville morte ñu ngi ci seen rôle, mais nañ bàyyi ñeneen nekk seen rôle. Baye Moussa, dañoo xeex 12 at, ça suffit. 12 at yu ñu xeex nag, dañuy continuer nekk ci position bi ñu doon xeexee. Mais kii mandaawam jeex te mu sonn, bëgg a noppalu ji, ñun tam ñu bëgg am beneen njiit bu bees. Dafa am ñetti nit yu nekk ci diggante bi nga xam ne avancement wu peuple bi intéressé wu leen, seen yokkute ñoru leen. Ñooñu nag toujours dañu naan président bul dem, ba noppi naan ñiy manifester taal leen. Yëf yi gën a tàng, dëkk bi fii ak mu ngi tàng, Macky Sall dafay toog. Bu ngeen ko xamul nag, man ma wax leen ko: dëkk bi fii ak mu ngi jax, Macky Sall dafay toog. Kon kay xam nañu li koy lijjanti. Li koy lijjanti mooy ñu calmer rek, ñaan ko ci njekk rek. Le 2 avril yàggul, bu demee ñu régler suñu compte. Yéenewuma ko, yéenewuma président li dal Hissène Habré. Wax dëgg Yàlla, ñaanalu ma ko aussi, souhaité wu ma ko aussi, parce que man ci jamono yi ñaan ko laa toll. Mais Hissène Habré kañ la jóge woon ci àdd? Yàgg na de.
Yàgg na.
Lu mu doon woowee Sénégal, ñëw am fi soxna, am fi njaboot, nekk sénégalais, ni mooy dëkk réew bi dàq ci àdduna. Fu ñu ko àttee?
Sénégal.
Fu ñu ko sonalee?
Fii.
Contexte la, dafa am lu ko dab, dafa am lu ko dab. Pourtant xalaatu ko woon bi ko Abdou Diouf di dalal fii, musul woon a xalaat ni loolu dina ko mos a fekk Sénégal. Doon na xalaat ni fu mu mën doon ci àdduna mën na bañ a voyager. Mu ni man bëggatumaa dem fenn sax, parce que fi ma nekk nii moom cherché tuma dara, suis bien. Ndeysaan, nekk te fi mu ne woon suis bien mooy li ma la wax fan yee, tibb rëy rëy na borom te suur la ci jublu woon. Ndeysaan, fii lañ ko àttee, contexte ka dab. Léegi nag yéen da ngeen a mere Macky Sall, da ngeen a mere gouvernement am yépp. Xam ngeen ban contexte moo présent fi mu nekk nii? Mooy kenn mënulu ko dara ci doole. Loolu la ñuy nangu. Déwén déwén jéeg, déwén naati jéeg, déwén naati jéeg, 10 ans yu nekk day am lu muy wane. Décennie bu nekk am na lu muy changé, décennie bu nekk day indi réalité bu bees. Sénégalais yi ñu ngi commencé xam arrogance, di commencé décrédibiliser homme d'État ci diggante 2000 ba 2012. Wax lu dul dëgg, nekk dóorkat ba noppi nay boole ci. Sénégalais ñi ngi ko commencé découvrir diggante 2012 ak 2024. Dafay changé waat. Wuy ma, dinañu am benn décennie boo xam ni nit day fayee ko nag jël alalam tabaxe ko hôpital. Xam nga kooku du sàcc xaalis bu ñuy tabax hôpital. Ay décennie ñu ngi ñëw yu mel noonu. Mais li ma metti tey, tey laa koy faj. Non, mënut a nekk. Ñu dem foog ñu xellu nag. Guddi yi ñu toll, mënaluñu Macky Sall dara. Bu dee doole la ñuy def.
Waaye nañ ko ñaan ci njëkk kon fii ak un mois, 2 mois yàggul ba ñu régler suñu compte. Benn baas Jaañ ndam si Yàlla sa moo ni ma woon Mansour sukk du la te yóbbu say wóom. Sama yaay ni ma mag mu nekk mën naa rukk laaloo te du mokk. Naxante leen ak président ci njekk ba mu dem ñu régler suñu compte. Bàyyi 2 mois moo gën a gàtt 12 at. 2 mois moo gën a yàq moo 12 mois moo gën a gàtt 12 ans. Bàyyi naxante leen. Man de président maa la ko ñaan ci njekk. Khalifa.
Voilà.